Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di suivre les Talibé Sonko TV. Comme ni ngeen ko gisee, mu nekk nag mbir mu doy waar. Ñenn ci askanu Touba, maam ñenn ci ñi nga xam ne ñooy dëkkee ca Touba, daal di naqarlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne rek ki la di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké daal na koy yëkkati rek jëme ci Touba, insécurité bi nga xam ne moo fi daal di am. Waaye itam rek maam daal di wax ne civil moro munta jiite moroomu civilam. Ñenn ci askanu Touba nag jàpp ne dafay daal di critiquer rek Baye Fall yi seenu nekkin. Loolee ñenn ci ñoom loolee la ñu xam ne moo lañ waaye itam moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké loolee nag nekk loo xam ne ñenn ci askanu Touba, maam daal ñenn ci ñi dëkk ca Touba, ña ngi koy naqarlu di wax ne rek wurtoon waxee noonu. Dañoo jàpp ne rek li nga xam ne moo di mal parole daal di def, maanaam communication boo xam ne daal jërul yoon benn yoon. Moom Serigne Cheikh Thioro, ginnaaw nag ay kaddu yoo xam ne yëkkati woon na ko rek ginnaaw ba mu taxawee foofee ca biir Assemblée nationale devant les députés, waaye itam devant ki nga xam ne moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko. Serigne Cheikh Thioro Mbacké di wax rek ci insécurité bi am Touba. Moom mi le jamono ji nag ginnaaw loolee ba nga xamee ni yëkkati na yooyu les kaddu jëme ca Touba, ñenn ci ñoom jàpp ne dafay daal di critiquer jëfinu Baye Fall yi, waaye mel ni ki la di premier ministre bi dal na koy maanaam accepté ay waxam, wax ko rek ne ko danañu gaaw ci, danañ def rek nu mu gën a gaawee ngir rek boobule insécurité ñu daal di cay taxaw ci nu mu gën a gaawee. Mu nekk nag loo xam ne mu mel ni ñenn ci askanu Touba gisee wuñ ko noonee, dañ ko critiquer bu baax a baax, waaye itam dal ca kawam. Bu mel ni rek nemmeeku nañ ci ñoo xam ne daal nañuy dal ca kawam ci ay mauvaise kaddu yu ñu jàpp ne rek moom mi la di Serigne Cheikh Thioro daal na koy yëkkati jëmee ko rek ci Touba. Waaye itam insécurité moom daal la mu jàpp rek ci ñoom la ñu wax ne moom la ñu jàppale Serigne Cheikh Thioro foofee la waxe moo di nekkinu Baye Fall yi fii ci diwaanu Touba. Mu mel ni daal loolee jur na coow lu bëree bëri ci diggante Serigne Cheikh Thioro ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo koy critiquer dëkkee foofee ca Touba. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal dinay jur coow, doon lu doy waar, te Serigne Cheikh Thioro insécurité bi rek ci la daal di wax. Waaye itam ñu jàpp ne rek nekkinu ko Baye Fall yi foofee tax na rek Serigne Cheikh Thioro di wax ca lu ni mel. Loolee di ay réaction ñenn ci ay ñu dëkk ca diwaanu Touba.